Da nga fas yéene dugg jàmm gën, n'est-ce pas? Façon yéene dellu ci ginnaaw. Avance su Caatu Fora na ñëw. Caatu Seras, rakku Bac Seras. Am na keneen sa liste?
Non, bëri na.
Ak kan ak kan? Joxaan ma liste bi, xoolal. Liste bi na gën a yaatu rek. C'est comme ni nga instant bi da ngay waajal trois combats. Boo sañoon saison bi nga bëree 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 waat. Kon liste bi na gën a yaatu. Bu ko defee promoteur bi ñu ngi seetaan. Buñ jógee danañ xam fan lañ jëm. Ñëwal, jox ma keneen.
Jordo Buus.
George Bush man.
Jordo Buus.
George Bush Bara Dione.
Bara Dione.
Six combats, six victoires.
Kooku waaw.
Daanoogul.
Daanoogul, mais maam làmb la.
Day bëre, day xeex.
Déggoo ma.
Mën a bëre, ñeme entraînement, am gàllaaj.
Ñooñu laa soxla.
Loo mën ci George Bush?
Xanaa arbitre bi sifflé ma wàccee.
Koo xam ne kenn mësu koo daan.
Maa koy daan.
Ok, d'accord. Kenn mësu koo daan, yow yaa koy daan.
Man maa koy daan.
Bu jëlee sa avance, yaa koy daan.
Man maa koy ki koy Bara Dione.
George Bush bu Bara Dione. Est-ce que xam nga ni li ngay wax nii dina ko seetaan?
Loolu laa bëgg. Na ko mbëri seetaan, du moom kese de.
Ah, loolu nga bëgg exactement, li ngay wax nii na ko seetaan.
Na ko seetaan, mbëri seetaan ko.
George Bush bu Bara Dione.
Bu Bara Dione.
Ok, George Bush mi bëre keroog jour combat Eumeu Sène Lac de Guiers.
De Guiers.
George Bush moom ngay wër, moom ngay wër.
Waaw.
D'accord.
Lamba la.
George Bush yaa moom loolu. Tek Choc mi ngi sa kaw. Joxaat ma keneen.
Waaw, su ma instant moom xam nga su ma fi nekkee di lim day kii.
Mais daal
Moo tax ma cité rek, ma cité trois personnes yoo xam ne. Yaa ngi dégg. Samay naataangoo la ci làmb. Yaa ngi dégg. Dàqu ñu ma bëre. Ëpp ñu ma doole. Yaa ngi dégg. Lu may duy duñ ko duy. Lu may andi stade Lu may déplacé mu duñ ko déplacé.
Li ngay déplacé. Surtout.
Yaa ngi dégg.
Surtout.
Ok.
D'accord. Benn instant bu ñuy dellusiwaat ci parcours bi. Tek Choc, sa premier combat dans l'arène yaa ngi ko bëree kan?
Sama premier combat maa ngi ko bëre luy coor.
Luy coor.
Waaw.
Luy coor bu fan?
Luy coor bu Castor.
Bu Castor. Ok, fan la woon?
Waaw, Iba Mar.
Stade Iba Mar.
Waaw, stade.
Nu mu demee?
Waaw, combat boobu nag sama premier combat tamit métti woon na lool sax. Mais après Yàlla dama suturaal ma mu ci ndam daal.
Nga dem bëree daan.
Waaw.
Foo jaar luy coor?
Waaw, luy coor dañoo bëre, xam nga, bëre lu yàgg boobu man maa ngi compétir si àll bi ñëw. Bëre lu yàgg.
Boobu yaa ngi dem ci àll bi.
Waaw, waaw. Suñu combat dur na parce que xam naa ne première kii la.
Première sortie la.
Sortie la. Il faut ma dal ak lu ma andi si stade. Jour boobu noonu grand combat sax maa leen ëpp supporter.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg.
Déplacé lu bari.
Waaw, déplacé lu bari. Ma xool sama ginnaaw, ma ne ñii moom, xam nga, wax dëgg fa Yàlla du ma ñëw fi di pasar pasar sama combat. Dinaa tey parce que ndam laa leen mën a fayee. Dinaa tey, Yàlla may ma ndam, xam nga, ñu ñibbi si kii ciblé. Xam nga, feete ko. Waaw, après Yàlla may ma ndam ah.
Nga dem bëre daan.
Yàlla ma bëre
Mais est-ce que xam nga ne luy coor moom dafa lëj?
Waaw.
Yow peut-être xamoo ko.
Waaw.
Mais man je le connais très bien. Mooy bu naqaree bëreel la.
Ku naqaree bëre la, mbër la.
Yow xamoo woon loolu.
Non.
Lijjanti woo loolu.
Non.
Nga dem bëre, maanaam wóolu sa bopp, say qualité, nga dem bëree jàpp daan ñibbi.
Jàpp daan.
Deuxième combat bi nga am kan?
Deuxième combat bi maa ngi am Tonnerre. Tonnerre. Waaw, Bébé Tonnerre la.
Bébé Tonnerre.
Bébé Tonnerre.
Bébé Tonnerre bu Bosco Sow.
Bosco Sow.
Nu mu demee?
Waaw, combat boobu dañoo bëre première action. Ma jàpp ko. Ba ma kii, dama kii mu toog. Ba ñu jàppante. Ba ñu def action bi noonu, def action, ma def, ma kii ko, ma teggi action, def action. Mu toog, ma bàyyi.
Mu rëpp.
Mu rëpp. Non, ngemb bi moo laal.
Waaw, mu xaw a kii.
Waaw, ma bàyyi. Mu daw wër ma ndomb. Yaa ngi dégg. Bu ma dawee wër ma ndomb, après ñu génne stade bi. Ba ñu ñëwee nag ñu bëre. Léegi ba ñu bërewaatee, si laa ko mëg, ñu jox ko victoire par.
Nga mbëkk ko.
Waaw.
Ñu disqualifié la.
Disqualifié.
Jox ko victoire.
Jox ko victoire.
Waaw, da nga jàpp ne dafa toog.
Dafa toog.
Waaw, mais est-ce que déposé nga recours? Dugal nga recours?
Non, dugal ñu recours nag.
Pour lan?
Mais sama comme sama kii bi, sama ménageur bi ak sama staff bi ñoo ne jarul recours parce que ñun am nañ ndam.
Ñoom ñoo la ne jarul recours. Mais victoire bi, ah, victoire.
Général Malika moo filmé woon affaire bi sax.
Waaw, mais général bu filmé loolu, jël leen ko ngeen introduire recours, gars yi delloo la sa victoire.
Ah oui, non.
Mais instant bi moom lañ jox victoire.
Waaw, moom mun na jàpp victoire.
Mais yow da nga jàpp ne yaa daan. Da nga jàpp ne toog na. Nga jóge ci.
Moom xam na ne moom maa ko daan.
Bi nga ci jógee nga am.
Ba ma jógee ma am Paate Boy.
Nga jël Big Pato.
Big Pato.
Big Pato daan, xam nga ki mu daan?
Waaw, xam naa ki mu daan.
Kan la daan?
Waaw, moo ngi daan Boy Bawol 2.
Ok, Boy Bawol numéro 2. Boy Bawol mi nga xam ne moom moo toj mbapat yi, tournoi yi, day dem mbëkkanteeg ténor yi, di jàpp di wàccee. Des fois day dem ba demi finale, des fois mu dem jël, des fois gars yi jaay ko doole, mais xarañ mën a bëre. Premier combat mook Big Pato, Big Pato daan ko. Yaa ngi may dégg? Big Pato jóge fa nekk ci yoonam, ñu ne ko am rey mu dee. Yow lan moo tax nga nangoo nekk rey mu dee?
Waaw, bon, ñoom dañoo jàpp ne raw rey mu dee la, mais élément danger la.
Yow élément danger.
Élément danger.
Ñoom mën nañ jàpp ne rey mu dee nga. Parce que boobu nag, boobu Big Pato mi ngi nekk ci lancé bu yéeme. Boole lu bari, yow yaa ngi naan da ngay mobiliser. Big Pato bu taxawoon stade, li muy mobiliser da ngay yéemu ci Yàlla. Day mobiliser lu bari, Pathé. Mën ambiance aussi, bu ñëwee day ambiance, fecc lu yéeme. Yaa may dégg? Bëre daan ñibbi. Jour ji yaak moom, arbitre sifflé génn seen diggante. Loo def?
Waaw, avant tout, làmba ji, gaa ñu bëri dañ ci amoon pression. Mais Yàlla xam na ne man awma ci yoon benn pression.
Yow mosoo am pression?
Musuma am.
Mosoo dund pression?
Yàlla xam na ne ci làmba jooju noonu, avant combat, combat, amul, awma ci benn pression.
Mais nangu nga ne Big Pato moo nekkoon favori?
Waaw, moom moo nekkoon favori.
Ok, mais yow amoo pression, yow dundoo loolu. Tek Choc, nga ne avant combat bi sa digganteeg Big Pato, yow dundoo pression.
Non, non, dundoo pression.
Mais xamoon nga ne moom mooy favori.
Waaw, xamoon naa ne moom mooy favori.
Jour ci lan moo la lan nga indi?
Waaw, jour yi dama ñëw jàpp ni rek làmb la rek, war moo taxaw ak moom quoi.
Waroo taxaw ak moom.
Non, non.
Loolu nga jàpp.
Ma jàpp ne kii war moo taxaw ak moom.
Arbitre sifflé génn seen diggante.
Arbitre sifflé génn suñu diggante, ma dox ci kaw.
Dox ci kawam.
Waaw.
Arbitre sifflé rek nga avancé.
Dafa sifflé rek ma avancé.
Pour lan séddoo ko cër bi?
Non, làmb la.
Respecté ko, taxaw jéem a jàng lire combat bi tuuti, reculer gauche droite, genre yooyu noonu. Lu tax defoo loolu? Lu tax arbitre sifflé rek nga maam avancé?
Waaw, dafa maam làmb dafa toll foo xam ne sa adversaire dafa am temps yu nga koy may. Am ñoo xam ne doo leen may ñu xalaat.
Am na ñoo xam ne doo leen may ñu xalaat.
Non, non.
Te jour boobu da nga jàpp ne kii waroo ko may mu xalaat. Arbitre sifflé nga avancé.
Dama dox ci kaw. Ma dox ci kaw, mu door, mu xam ne damay dox ci kaw. Mu dóor kii ñaari coup perdu yoo xam ne pour ma arrière la.
Waaw.
Man xam naa ne loolu lay def.
Waaw.
Sama avance, sama maanaam sama lu mu koy song arrangé wu ko.
Waaw.
Ma doxaat ci kawam, génnee coup yi.
Malgré dugal na gauche droite.
Dafa dugal gauche droite.
Waaw.
Direct, ay direct la génnee.
Waaw.
La dugal, ma génnee ko.
Ah, boobu fente nga.
Ma fente ko, génnee ko, mais lu ma koy génnee yëpp sama épaule moo dem.
Ok.
Mais sama loxo bee ngi taxaw di xaar.
D'accord.
Bu yooroon ma defaral ko.
Boobu yaa ngi xaar mu yooru.
Waaw.
Nga wàccee ko.
Ma wàccee ko.
Après?
Léegi ba mu dóoree gauche, dóor droite, ma génnee ko. Dugal ko coup.
Nga dugal coup.
Ma dugal coup, ma xam ne kii nii. Coup ma dugal laal na ko.
Coup bi dal, mooy coup bi dal ci bët bi.
Ci bët bi. Ma dugalaat beneen coup ci gémmiñ bi.
Ok.
Ma xam ne kii kaawoon, ma daw songu ko, dóor ko plaqué.
Plaquage.
Dóor ko plaquage.
Waaw.
Yaa ngi dégg, mu déclenché mboq.
Mboot.
Ma sànni sama yaram.
Ndeysaan.
Ràcc ko fële.
Da ngaa bëre, rakk ji.
Ràcc ko fële.
Da ngaa bëre.
Non, xam nga ñu lay naan.
Da nga amorcé plaquage.
Waaw.
Mu tëgg la mboot.
Tëgg ma mbot.
Waaw.
Ma sànni sama yaram fële. Ma xam ne su ma dëgëralee, damay dem. Ma sànni sama yaram. Yaa ngi dégg, kor loxo bi xëccaale ko. Instant mu koy xëccaale nag, cuisse bi fii nii yëpp laal na. Ñu demaat. Yaa ngi dégg. Ma kor loxo bi, dëpp ko.
Dëpp ko.
Waaw.
Làmb ji jeex.
Làmb ji jeex.
Stade bi toj.
Waaw, stade bi toj wax vraiment, gars yëpp.
Stade bi toj.
Ñëpp, ñëpp.
Stade bi toj, booy gars yi mel ni, non, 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 mel ni Sénégal daa gagné coupe du monde quoi, benn instant.
Waaw, noonu la demee.
Parce que tamit li ma la wax la, da nga jël combat ñu ne tey nga dee, parce que Pathé c'est un danger. Big Pato c'est un danger, ñu wax ko wala ñu bañ ko wax, c'est un danger. Dafa mën a bëre, mën a fecc, mën a mobiliser. C'était le favori, mais fi nga jaar ba daan, gaa yëpp a tëbandoo. Ma gis daa sumaare dafa di mëninam.
Waaw, à part maa ngi nuyu Daa Soumaré.
Daa.
Baax a baax a baax.
Daa, non, daa beneen affaire la.
Vraiment dafa sonn ci jeune Malika yi.
Jeune Malika, jeune Malika, jeune Malika d'une manière générale. Dafa bëgg làmb.
Yamul sax si Malika. Ba benn baraak écrit bu ma nekk. Day jàppale booy yi. Kër Massar, booy Kër Massar leen di jàppale. Kon ku mel noonu, gars yi dañ ko war a jàppale, taxaw ko bu baax a
Dafa gëm làmb. Moom moo la mujj porté.
Moom moo ma porté. Xool loolu rek.
Ndeysaan.
Te jour boobu noonu ba mu ñëwee, maanaam lu gën a yéeme ci affaire bi, maanaam ñëwul comme maanaam comme ku bokk staff bi. Ñëwul comme grand frère, ñëw dafa ñëw comme supporter.
Ndeysaan.
Ay tic-tic la ñam.
Dafa bëgg làmb.
Demi culotte. Yaa ngi dégg, ñam débardeur.
Ndeysaan, va et vient.
Va vient.
Kon kooku noonu ñun amuñu fayam, xam nga, di ko ñaanal gudd fan, wér ak wér la. Yaa ngi dégg moo
Lamb Malika amel nañ ko njukkal.
Waaw, amal na ko njukkal.
Amel nañ ko njukkal.
Waaw, waa Malika tamit, xam nga, war nañu mobiliser wu, xam nga, defal ko loo xam ne, xam nga.
Waaw, ah, en tout cas man de maa ngi suivre depuis des années, des années, des années, mais dafa gëm lamb, dafa bëgg lamb, te yamul ne kii mooy sama rakk wala non non. Lamb Malika d'une manière générale day défendre ñëpp. Yaa may dégg? Mais benn instant nga bëre daan le combat déclenchement, kenn sañatul wax ne xamuñu Tek Choc. Yaa ngi may dégg? Laa ma ji kuñ ne Tek Choc xam nga. Bi nga jógee ci sa waay, bi nga jógee ci Pathé, après fan nga jëm?
Waaw, ba ma jógee ci Pathé, après ci Bébé Guy gi laa jëm.
Bébé Guy gi bu école Mor Fadam.
Mor Fadam.
Combat bi war a taxaw ci sama analyse personnelle, sa grand bi daje nañu. Bébé Guy gi c'est le mbër des Ndiago, moom école Mor Fadam la nekk, sama boy la, sama cool boy la. Mais là da nga amoon avantage ci combat bi, muy yaa ko ëpp coow, yaa ko ëpp coow Bébé Guy gi. Malgré moom daanoogul, yow amoon nga benn défaite, moom daanoogul, mais da nga ko ëpp coow, kon rawee nga ko foofu ci làmb. Lu waraloon nga jël combat bi?
Waaw, dama jaam sama naataangoo la rek. Sama naataangoo la. Nit mun nga ko ëpp coow, fekk ni yow da ngay doon naataangoo am. Ndax làmb moo mel noonu. Yaa ngi dégg? Da ngeen di bokk benn loo. Am ñoo xam ne Yàlla dafa da leen tànn. Yaa ngi dégg? Dégg leen coow li. Yaa ngi dégg?
Waaw, loolu am na.
Voilà, noonu la fa demee. Moo tax nag sama naataangoo dama war a bëreeg moom. Xam nga, ñu dox sama combat moom, samay staff nangu. Yaa ngi dégg? Man tamit mooy loolu.
Nga valider combat bi.
Valider combat bi, ñoo bëri.